Waaw, final poids léger. Ndeysaan, fii ci Mbulum, CFA Som Jaxaw, Ninki Fata bu Njongon. CFA moo ñu féete droite, Ninki Fata bu Njongon féete ñu gauche. Ndeysaan, tey ñu ngi dëkk Pape Sarr Mbouloum TV, tey moo ñu fi dalal. Ndeysaan, ñu woote lamb ju rëy ju neex, di ko saluer au passage moom Pape Sarr, sama doom baay. Ndeysaan, di bëggee mbokk internet yi, yéen ñi di seetaan ci General TV, di leen di jaajëfal, naa leen amuñu seen fay. Final baa ngo fii ci Mbulum, CFA Jaxaw, Ninki Fata Njongon. Ninki Fata bu Njongon moo gën a Arara bu Sokone quart de finale, gën a Paul bu Mbassis Lo demi-finale. CFA bu Sob Jaxaw gën a Yekini bu Sine demi-finale. Quart de finale bu gën a Ablaye Sarr bu Sum. Ndeysaan, taxaw final, round d'observation, xoolante ci biiri bët. Arbitre am na combat, mu ngay wax ak ñoom, nee na leen bëre leen. Ndeysaan, animation ba waaye moom lañ ci àndal ak kenn le Sine Saloum, la voix d'or fils de Yatewa, ànd ci ak Go Ndiaye. CFA Jaxaw, Ninki Fata Mbol. CFA am na ngemb, ñaar loxoom jàpp nañ, Ninki Fata jàpp. CFA le phénomène, doomu Som Yaane ko dugg baa ngoog moom CFA. Ibou Diouf bu yaaramu sa mbër maa ngi noonu. Ndeysaan, Jean Baptiste Diouf, président CRC commune Kholkom Biram, du ma la fàtte. Malick Diouf Cakalaar, l'homme social. CFA daana Ninki naka.